Sëñ bi, ñu ñëwaat tuuti. Xam naa moom fii moom su ma fi duggee dina am ñoo xamee ni moom dinañ toog defaraat seen toogaay, muy wàllum politique bi. Tabaarakallaa, sëñ bi, am na ñu bëri ñoo xam ne tey ñu ngi dugg ci politique, ñenn ñi bëgg nañ ndomba tànk, ñenn ñi bëgg nañ jege ñu yor ndomba tànk, ñenn ñi bëgg nañ am ca baat, ñenn ñi, ñenn ñi, ñenn ñi, xam nga ni ñuy demee, surtout ci wàllu maire bi nga xam ne ni tey bañ ci jugee yàggul. Ñooñu ba xam yor nga li nga xam ne ni tey ñoom lañ yittewoo. Ndax tamit suñ bi dem ñooñu si mbir mi lañ bokk.
Ah waaw, yor nañ ko bu baax. Xam nga man sama maam Amary Boubou Dia. Xam nga lan moo tax ñu tudd ko Amary Ngoné Sobel? Amary Ngoné Sobel moom Sénégal ñëpp xam nañ ko.
Ngoné Sobel, waaw.
Amary Ngoné Sobel.
Histoire moom.
Histoire moom yaakaar naa li buur yi gën a siiw si Sénégal, moom bokk na si, parce que moom li mu liggéey moo bari. Li mu def, li mu liggéey, loolu mooy bari. Te baayam Déthié Fa Ndiogou, xam nga lan moo tax ñu tudde ko Amary Ngoné Sobel? Moom sama maam Amary Boubou Dia, bi mu ñëwee kër Déthié Fa Ndiogou, dafa fekk ay soxnaam di dëbb. Xam nga jigéen ñi bu ñuy dëbb bu yàgg dañuy def kandang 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 yooyu, gënn yi di ko dóor si di kandang di kandang yooyu. Bu ñu déggee yaay Amary Ngoné Sobel, mi ngi tudd Ngoné Ndiaye, bi mu déggee mu kandang, dana ko jigéen ji dina am doom, doom bu góor lay am, su ko amee nañ ma ko tudde. Bi Ngoné Ndiaye ëmbee am doom bu góor, mu tudd ko. Te Déthié Fa Ndiogou fu mu xamanteeg sama maam mooy nawet dafa ñëw, mu ceebo bi, taw bu njëkk bi am rek. Fekk boobu ñëw na bu jub dëkkam, Yàlla ji taw rek, mu def cercle am boobu muy def nekk ci biir. Mais bi ñu ñëwee gis mbooloo mi ko topp, waa dëkk bi dem àll, di dem ci àll bi di xooli tool yi, dañ ko ñëw, dañu ah ñee dem ay xanaa ay gan lañ. Mais bi ñu ñëwee, ñu fekk fi mu toog, Yàlla jaa ngi taw a taw ba waame. Waaye moom fi mu toog gis na ndox laal, mu daw dem waxi ko Déthié Fa Ndiogou. Histoire yi foofu la commencé de, mais dafay gudd. Mais li la mun waxal mooy képp ku bëgg ndomb ak tànk te bëgg a fal, insha Allahu rabbi, suñu jëflantee ak xëccoo bi lu mu diis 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 diis, suñu jëflantee jaar ak yow fi nga war a jaar, te nga nangu ko li lay defloo, nga def ko ni nga ko war a defee, boo àndee ak dogal Yàlla dina fal. Laa sàkk fii amul sax lu ñuy sikki sàkk. Non, non, déedéet, amul sikki sàkk. Lu leer laa la wax nag. Te xam nga si télé laa koy wax. Télé laa ko paree day tasaaroo àdduna, àdduna.
Kay ñëpp koy jot moom.
Àdduna da koy xoolal. Wallaahi barki Alxuraan. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa al qayyum. Ndem si Yàlla Tanoor. Bi mu génnagul àdduna, nekk naa Touba. Boobu Macky Sall sax nekkul président. Te du guddi. Ñu ne ma Tanor Dieng nii lii su ko defee mooy nekk quatrième président Sénégal. Te loolu nag, loolu ñu ma waxoon nga xam ne Yàlla ma ko xamal, jàngu ma ko ci téere. Damaa tëdd guddi ñu wax ma ko. Su ma la ko defaloon sax yow nga fal. Déggoo ma de, yow mii su ma la ko defaloon nga fal. Te Yàlla ma ko xamal, moo ma ko xamal ci ma tëdd, mu xamal ma ko xam-xam bu leer nañ. Wallaahi barke Alxuraan. Billaahi lazi.
Macha Allah.
Ku ma ci fal di nga falu bu neexee Yàlla.
Ah, ñoo ko déggandoo noonu, ku ma ci fal Di nga falu.
di nga falu bu soobee Yàlla.
Ah, sëñ bi wax na lu doy waar. Sëñ politicien yi am nga sérieux problème, xam naa ni moom. Appel yi moom dootoo am jàmm.
Nañ ma ñeme.
Dégg nga de, dawu ci dara.
Non, déggoo man ku ma ñeme ñeme sa xéewal.
Macha Allah.
Xoolal fii dara loo xam ne cirque da cee nekk, nekkul fii. Fii lépp lu fi nekk rek alquraanu karim la. Lépp nag lu ñu def fii rek alquran lañ koy def. Génnuñu ci lu doy na bën bën ci suuf. Boo ñëwee alquran nga fi fekk, boo demee nga fi bàyyi, te kuñ ci faj say soxla Yàlla faj ko. Ba ànd ak dogal Yàlla incha Allah.
Ñoo ko déggandoo noonu, moom dama kaa laaj ci kër gi, mu daal di génn kër gi ñëw ne ma gox bi. Tabaarakallaa, dama ko laaj ci affaire de mairie yi, moom mu dem ba ci présidentielle yi wax ma ci. Kon dootul jar sax may dem, ndax foofu amoon naa fa ay question, waaye fi mu ma jaaree moo garaaw, ça veut dire que.
Te ko man la su ma doon politique, xam nga du ma politique. Man maire bii ma dëkk sax, bii ma dëkk nii, xam nga ñoo jàkkaarloo. Ñaari yoon laa ko mos a dugg bi ñuy changé carte d'identité. Man du ma politique. Du ma fu ñuy politique, du ma wax ak politique, waaye daal sama xam-xam laa yor toog sama kër.
Képp ku ma soxla boo ñëwee fi dinañ si jëm def. Waxuma présidentiel, waxuma la ay maire yeeg ay député ak ay ministre. Incha Allah képp ku ma jëflanteel sama xam-xam. Xam-xam bi ma yor it, bi may jëflanteeg nii pour wàllu nguur it, nit xamulu ma ko. Damaa tëdd guddi, Yàllaa ma ko xamal. Te képp ku ma si jëflanteel, barke Alxuraan di nga faal.
Macha Allah.
Lu leer laa wax de.
Loolu de moom, loolu moom waxantuwul moom. Dafa wax lu leer. Macha Allah, ba pare joxe ci exemple bu wér tamit.
Dégg nga, moo ko gis dañ ne ma Tanor Dieng nit ba, billahi lazi la ilaha illa huwa al qayyum. Dañ ne ma Tanor Dieng, nii lañ ma ko waxee de. Day waxuñu ay kii de, dañ ne xam dañ ne ma Tanor Dieng comme ni ma ko waxee. Suñ ko defalee lii, mooy nekk quatrième président Sénégal. Man boobu politique ma, seetu ma kuy politique ku ma booleeg moom, seetu ma man yooyu. Xam man yooyu su amoon chance daal ba ma xamoon ku dajeeg moom, lu ma Yàlla xamal la dinaa ko wax. Bu si jotee bu ko gëmee falillaahi alhamdu, su ko gëmul falillaahi alhamdu. Waaye man bu boobaa fekk sama jabar, mais du ma ko seeti, du ma ñaan audience, du ma ko wër moom, wax dëgg Yàlla. Ba Yàlla na ko Yàlla xara àjjana.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Loolu mooy wóolu sa bopp, demoo wëri ji, mais da ngay toog yor li nga yor, képp ku ñëw nga bokk fa ak moom. Macha Allah, mu ngi ciy bay waaram bu baax a baax a baax. Waaye sëñ bi, dafa am loo xam tamit ñi ko soxla dafa bëri, muy lu jëm ci wàllum bayre. Bayre moom côté yi ñu ko soxlaa bëri na lool. Ñii ci wàllum njaay, ñii dañuy yëngu ci mbooloo, ñii leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Loolu loo mën a jox ñi lay seetaan?
Waaw, xam nga bayre moom boo ko amul rek amoo dara ci àdduna. Amoo dara. Xam nga tax, xam nga tax.
Kon su ma déggee bayre kon ñëpp ko war a am.
Bari ñëpp ko amul bayre amoo dara. Parce que nit ñi la ñuy jëflanteel.
Dëgg la.
Ku amul bayre ay nit duñ la fekk si di. Doo jëflante ak nit ñi de. Bayre mooy woote nit ñi wuy si la. Ngay jaay nit ñi jënd ko. Ngay duggalante ànd ak nit ñi. Loolu mooy bayre bi.
Dëgg la de.
Ah? Loolu kese mooy bayre. Nit ku nekk nag war nga am bayre. Waaye nag bayre, li muy baax baax dafa am lu ko jiitu. Xam nga ku sàcc fii, génn sàcc benn affaire, ñu topp, nit ñëpp dañuy dawandoo topp ko sàcc. Amul bayre.
Dëgg la, am na ko de.
Gis nga boobu baax na. Bu ko jàppee dañ koy dóor ba mu nooy de.
Waaw, boobu de.
Bayre day ànd ak muslaay. Day ànd ak kaaraange. Suñ la dee tudd, mu mën ci yow dara. Di nga mel ne nga toog sa kanam oto rek, ñu xëpp ndox sa kaw pare-brise. Bu dalee day wàccal. Su defee nga am kaaraange bu wóor. Doog wut bayre. Waaye bayre koo gis mu teel koo am, ñu ne teel naa sotti te amul ñaan, day teel a faatu. Wallaay du sonn sax, làmmiñ baaxul ni. Bëri na ñu nu suul seen biir bàmmeel yi. Wala ñu mottalee seen dund de.
Déet waay.
Ah.
Mbaa dañoo teel a kii waaye jotul.
Maa la wax loolu.
Junj na lu am solo.
Maa la wax loolu.
Wax na loo xamee ne xam naa doot ci jaaraat. Waaye
ci jaaraat kañ bu baax a baax, kon li ma wax dama koo xam.
Ah, sëñ bi, kon leeral ko waat bu baax a baax.
Dama ne la, bëri na ñoo xam ne dañoo faatu. Seen dund seen biir bàmmeel lañ koy mottalee laa la wax. Te loolu kañ maa la ko wax. Te lu leer laa la wax nag, mel na midi. Nga nit ngay am gàllaaj, ngay am muslaay, da ngay am wéeruwaay. Parce que fii nga wéeru nii, soo la bëggoon a bëmax, yaakaar naa dinaa ànd ak miir bi te boobaa naa sonn. Waaye boo taxawee fii, fii sa waa ji toog, su may bëmax muy jaaxaan tali fële. Di da nga am wéeruwaay. Da ngay wéeru fu dëgër. Su ko defee mun a dox say dox mucc, nekk sa jàmm, nekk sa salaam. Soo ko deful rek da ngay sànku.
Macha Allah.
Waaw, nit day na wut bayre, c'est bon, mais nag am kiiraay lu dëgër loo xamante ni moo ànd ak bayre. Su ko defee rek am jàmm.
Tabaarakallah. Sëñ bi, dañuy des tuuti ba ci bayre bi. Bayre bi, ñi nga xamee ne tey ñoom ñooy njaay. Bayre boobu day yem ak ki nga xamee ne tey moom moo yëngu ci wàllu mbooloo wala leneen ak leneen ak leneen, wala dafa bëri ay.
Non, xam ne sax mun bayre moom bayre la rek, mais mën naa wute ba pare. Xam nga kiy jaay, da ngay xam man am na xeetu bayre yoo xam ne fu xet lañ koy wax. Fu mu toll nii su 10 nit nekkoon di jaay, su ma la defaree ndomba gi boo ko seeree, bu 100 nit doon jënd, 80 yëpp soo la ñu jënd, ñi si des ñoo séddoo ñett ñi. Ah, mais bien sûr. Boo ko tegee kañ ba nekk xiit fii, wàcc sa mbubb, toog di jaay, ku ñëw ci yow lay jubal si. Waaw, bien sûr. Bayre it am na ñoo xam ne bayre boo wootee, ñu wuyu si la, boo jaayee, ñu jënd, boo toogee. Am na bayre yoo xam ne sax boo ko suuloon bu fekk 100 garab nekkoon fii nga suul ko si taatu garab. Garab gi nga ko suul fa la nit ñi féexloo. Bien sûr.
Secret yooyu, secret yu garaaw la moom. Ah, tey moom dégg naa lu ma
Nee naa la, nee naa la, nee naa la alxuraan.
Mën na lépp.
Mën na lépp. Lépp nag ñaar rek fi nekk. Xam ak ñàkk xam. Waaye boo xamee rek, xam ne alxuraan mën na lépp. Wallaahi mën na lépp.
Macha Allah. Cof na tuuti ci wàllum bayre, Daal di ñuy bàyyi ak ñuy taqamti ko ak yooyu. Waaye dañuy ñëw ci kaaraange gi nga xamee ni ba mu tuddee bayre bi moom da ko laal. Kon loolu lu am solo la. Te nit ki moom boo aaruwul rek, mën nañ ni yaa ngi ci risque, sa bakkan ci xotti comme ni ñu koy waxee. Sëñ bi, wàllum kaaraange.
Non, si kaaraange kañ man képp ku may digtal sax, même boo nekkee xale di ñaan si man, loolu laa la njëkk. Man maa ngi ndomba yoo xam ne su ma la ko liggéeyalee, soo duggoon ci oto bu accidenté ba lemu ni sapeur ñëw di ko lonk di ko ubbi. Yow boo xoosoo nii rek ne mu tuub.
Ah.
Leer laa la wax de. Bu ko ñëpp deewoon ba moxoñoo, sapeur ñëw di xëcc affaire yi pour ñu ubbi porte yi. Xoosu nii, yaakaaruma duñ ko def ba ànd ak dogal Yàlla. Mais da ngay am gàllaaj, dafa am.
Ah, sëñ, foofu moom dañ fay taxaw.
Non, gàllaaj dafa am.
Sëñ, wax nga lu yéeme.
Waaye am na yoo xam ne sax ñemewuma ko wax parce que bëgguma nit ñi kii ci loolu, mais ñemewuma ko wax ci ay affaire, mais bu nit ñëwee toog ak moom ñeme naa ko.
Kon kaaraange yu toll noonu am na.
Façon bu nekk nag am na. Bu nekk am na. Man fi mu toll nii xobi poftan yi, xam nga bu may déggee léeg-léeg xool ñu ne poftan, poftan nii, poftan nii, mais man poftan am na noo koy wute si semaine bi. Su ma ko wutee noonu ba indi ko, su juróom-ñaari xob rek laa soxla. Gis nga su ma si defee li ma si def, ba wax la nga sangoo ko, wax la yan heure nga ko war a sangoo. Boo ko sangoo juróom-ñaari fan, benn bu dee làmmiñ wala cat, liggéey, lépp lu bon bu nekkee sa yaram dina dañ ba set wecc.
Ci juróom-ñaari
Képp ku la liggéey, yéen intention bi mu jëloon moom si boppam, ba nga xam ne lii la bëggoon ci yow mu dal la ba tax mu di la liggéey, boobu day këppwaat ñëwaat ci moom mu dal.
Day delluwaat.
Day déggoo li ma la, intention bi mu jëloon nag, dalaa bëggoon a liggéey pour sa bët tuuru, del xool balaa yàgg gis bëtam fat. Dalaa liggéeyoon pour nga damm, balaa yàgg gis mu damm. Dalaa liggéeyoon pour ngay sàcc, balaa yàgg gis ku ñu sàcc mu dugal ko ci kaso bi. Intention bu mu jëloon rek ba tax mu lay liggéey, dalaa doon liggéey pour nga tële, balaa yàgg gis ko mu tële. Pour sonn.
Nga xam ni kii
nit moo la ko def. Da ngay wut gàllaaj. Nit da ngay wut kaaraange, nga aar sa bopp, aar sa jabar, aar say doom, ñag leen ba dara du ko bët. Adduna bi yàqu na. Adduna bi yàqu na. Adduna bi yàqu. Tout daanaka dama koy wax, nit da ngay aaru de.
Day aaru.
Waaw, très important.
Waaw kay, ba tey ci loolu sëñ bi, kaaraange boobu defe naa ni tul mu ngi ci biir.
Waaw, tul mi ngi fi man de, waaw.
Gars yi kat da ngay dajeeg ñoom rek, ñoom léegi dootuñu laaj, dañuy ñëw rek am luñ la def.
Non, non, tul sax man tul am dinaa ko liggéey, mais am na jamono bu ma koy liggéey. Am na jamono boo xam ne si laa am ay gàllaaj yi may garab yi may am pour muy liggéey, mais am na lu gën a garaaw tul. Am na ndomba yi ma lay wax fu ñuy defee ay, ay wi day paase ba pare nga ñëw ñu nettali la ko. Wala nga toog fii, toog fii jóg dem sa yoon, ay wi commencé, boo ñëwee ñu la ah yow
Loolu
mais loolu mooy gàllaaj bi, loolu moo gën tul. Doo fekke ay fa ne ay yow da nga koy teggi, wala nga jóg ba dem sa yoon, ay wi doo koy commencé. Bien sûr, bien sûr.
Ah.
Gàllaaj a ngi de.
Mu ngi noonu de, moom daal def naan bu yaram bi demee bay tàng rek, après mu daal di reculer waat, waaye loolu nag ku fees dell la koy def, waaye macha Allah. Ah, ñoo ko déggandoo noonu. Li ma leen wax rek, li muy wax nii, li nekk ci biir moo gën a, boo gisee ni mu koy junjee rek, ngeen xam ni maara day daal daal. Waaye daal mu ngi noonu. Sëñ baa ngi nii, yéen a ngi noonu, li leen sori woon jege na leen. Ah, tey mu ngi fii Dakar, installé pour fas yéene partager li nga xam moom la ko suñu borom dénk ak jaamu Yàlla yi. Wax dëgg Yàlla.
Tey dinaa la si yokkal ne ñu bëgg këyit.
Këyit, waaw.
Nga xam dañoo nekk Europe. Wala ñuy def ay concours. Wala ñuy def examen. Bëgg koo am. Incha Allah rabbi, suñu jëflantee bu ànd ak dogal Yàlla, mën nañ cee def tawfeex ba loolu dina yomb trop. Ñi def examen nag, waxuma ku jàngul ba noppi bëgg am diplôme. Mais ku nangoo góorgóorlu jàng dara, su la ñaanee di nga am diplôme. Kuy def concours it, concours bi metti metti, bu doon 1000 nit, ñu ne 10 nit leen ciy jëlee sax, Yàlla mën na laa boole si 10 yooyu bu soobee Yàlla. Bu doon kuy wuti këyit, wut koo wut, heure bu demee ñu récité ko. Suñ ko ñaanalee bu ànd ak dogal Yàlla, bu demee dinañ ko may këyit, incha Allah.
Macha Allah, nga ni moom daal tracé na affaire bi daal, leer na bopp. Mu ngi noonu, yéen ñëpp ngeen bàyyi ko xel, ñu bëgg a tukki, ñuy def concours ak ñi nga xam ne bëgg nañ tamit examen. Macha Allah, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Sëñ bi, ñu ñëw tuuti ci actualité ba tey, waaye nag balaa actualité mu bëgg nga ñëw tuuti ci wàllum alal. Sëñ bi, jamono ji nag affaire bi Loolu moom il faut nga am sax boo ci may ñenn ñi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Non, non, xam nga alal Xam nga li yomb yomb yëpp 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 yëpp, alal moo ci yomb, moo ci gën a yomb. Dinaa leen may, waaw, dinaa leen may loo xam ne képp koy saxandikoo rek. Même boo fekkee xam nga bu xoolee xat sami allahu.
Sami allahu.
Saar bi ba mu jeex. 40 allahu ñu ngi ci saar bi.
40 allahu, ay boo dugg di fekk ay allahu. 40 allahu boo demee boo ko wàññee di nga ko fekk. Gis nga am na turu, ñaari turu Yàlla. Bu ñuy wax Badduuxu.
Waduudu.
Non, astafurlaa, bu ñuy wax Waduudu.
Waduudu.
Haadi.
Haadi.
Haadi boo ko jëlee, 20 la lay jox. Waduudu boo ko jëlee, 20 la lay jox. Muy 40.
40.
Léegi nga méngal ko 40 tur Yàlla yi nekk si xar sa ñaar. Léegi nga multiplier ko par 40. Xam lu mu lay jox? Da lay jox 2640.
2640.
Waaw, 2640. Boo yoree sa portable, xoolal ma bala maa kii. Waduudu, Haadi, xam nga allahu 66 la.
66 la.
Yaa ngi léegi 40 ngay multiplier par 66. Lu mu lay jox? 2000 la.
Jox 2640.
640, voilà, 2640 yooyu lay am. Soo xëyee, boo jullee pare, loolu yaa Waduudu yaa Haadi, loolu jafewul.
Dëgg la.
Soo xëyee ba julli suba ba pare rek, nga def istixfaar 100, def salaatu ala nabi boo man. Salaatu ala nabi moo ci gën a gàtt, bi ci ëpp doole ci la bokk, nga def ko 100. Nga def yaa Waduudu yaa Haadi. Yaa ngi dégg? Nga def ko 2040 fois, ah. Di moom la. 2640. Voilà. 2640, nga def ko 2640. Soo paree nga jàng xat seme. Soo mënul jàng xat seme, heure boo xëyee rek, nga def ko 2640. Nga di ko def suba, di ko def ngoon. Kenn mun laa tee am bu ànd ak dogal Yàlla.
Suba.
Te xoolal, nit ñi dañ lay bëgg. Su la neexee dañ lay bëgg, bu leen naqaree dañ lay bëgg. Wallaahi.
Loolu xanaa alal bu ànd ak bayre la.
Ah, mais bien sûr. Te tur Yàlla la. Te tur Yàlla boo gis am na kiiraay. Xanaa xamu ne turu Yàlla yëpp li mag ñi day ëpp sax.
Sëñ dagg na, dagg na ko de. Macha Allah, sëñ bi, dafa am actualité boo xamee ni moom moo xaw a yéem ñu bëree bëri. Mooy wàllum sarax. Am na ci yoo xamee ne yu bëree bëri mu ngi xew te mu ngi jógee ci sarax. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw rek sarax leen dara, ñu am ci ay gàllankoor. Am na ñoo xam ne dañ leen di digal sarax, ñu saraxe, ñoom faf ca amaale. Loolu daal kenn comprendre wul loolu ñu ko mën a leeralee tuuti, mu nekk actualité boo xamee ne moom mooy lëmbee jamono bi.
Waaw, su ko defee sarax moom baax na. Parce que sarax di nga, olof sax dañuy wax sarax dina fànq musiba ak balaa, kasara ak gàtt fan ak dee gu ñaaw. Loolu lépp sarax, mais sarax ci yéene. Moom la sarax boo xam ne da ngaa ay sacrifice ngay def pour si yow sa bopp, wala nga def ko pour sa njaboot, wala nga def ko pour mu génn dem ci keneen. Loolu moom baax. Saraxe dafa baax. Li may digal nit ñi tamit, képp kuy saraxe, da ngay xam lan ngay saraxe. Lii baax na rek demal saraxe, lii baax na. Sarax caabi la, da nga koy saraxe pour tëjji, mais caabi jooju, xam nga caabi moom buy tëj dina tijji. Sarax dina tëj, dina tijji. Caabi la rek. Sarax caabi la, te liy tëj dina tijji.
Dëgg la.
Mën nga koo saraxe pour bëgg mu tijji la, far mu tëj la.
Dëgg la.
Moo tax lépp looy sarax, parce que nit ñi seen tabiya yi dafa bokkul. Moo tax nit ku nekk war ngaa xam say mbir ci lan la. Xanaa xamoon boo xamee xeetu, am na xeetu sarax yoo xam ne sa jëmm boo ko xamee sax ñaan lu baax na, mais boo doon ñaan lu 100 léegi mën ngaa wàññi 70 di ñaan lu 30 rek. Li des ngay saraxe. Sarax dafa baax.
Waaw, du yoon la.
Waaw, boo ko xamee rek xam yoon bi bu baax a baax la.
Macha Allah, moom daal ci biir wax yi da ngay dégg saa su nekk mu naan ne lépp loo gis yoon la. Kon yoon woowu noonu tey, jar na tamit nit ñi di ci teg seen tànk bu baax a baax ngir mën a am li nga xam moom lañ yittewoo. Waaye sëñ bi, ñu tëjee li nga xamee ni moom mooy diplôme yi nga xamee ni moom nga am, mu jëm ci li nga xamee ni tey ci ngay yëngu. Bëriwul luñ koy gis, tey ñu ñëw gis ko. Diplôme yooyu noonu, foo ko amee, ku la ko jox, ak nu mu demee, nu mu demee?
Waaw, xam nga.
Parce que lu yéeme laa gis fii tey.
Xam nga diplôme yi Gabon laa ko amee.
Gabon.
Waaw, xam nga ngay wax man mën naa def lii rek. Mën naa def lii, mën naa def lii rek. Léegi ñu nangu ko bàyyi la nga libre comme Sénégal fii. Foofu soo demee dañ boo ñëwee nga indi sa xam-xam. Dafa am fooy jaar. Ñu xool sa xam-xam ba mu doy leen, ñu testé ko. Ba mu doy leen sëkk, ba nga xam ne ñoom lii wóor na leen ne am na njariñ. Su ko defee ñu doog la koy jox. Bu noppi nag may la ci ay kii, maanaam dina la xamal ne seen ministère, seen armée, seen doomu réew, ñëpp nañ la jox cër parce que yow am nga njariñ ci seen réew.
Ah, ñoom ñëpp dañ lay.
Ñëpp lay jox cër boo amee diplôme.
Seen état lépp ak seen i gendarme ak seen i militaire ñëpp.
Ay, loolu bu amoon fii.
Parce que dañ lay wan ne, parce que dañoo xam ne yow am nga njariñ pour seen réew. Parce que li ngay def man nga ko, te ñoom xool nañ ba xam ne tamit mën nga ko jariñ seen say doom, seen i doomu réew. Su ko defee nag ñu doog la koy mun a jox.
Léegi sëñ bi, bii ñu gis nii, bii dañoo bëggoon xam fan la.
Non, fii Gabon la.
Fii Gabon la.
Boo xoolee seen drapeau.
Seen drapeau Léegi bi kañ lañ la ko jox, sëñ bi?
bi si kaw. Ci yaakaar naa ne 2014 la.
2014.
2014 je crois, man jàppatuma date bi sax.
Ah, kon Gabon xaw nga fa yàgg.
Waaw, non, Gabon nag yàgguma fa lool, am naa fa presque lu jege 2 ans rek.
2 ans.
Waaw, ñaa maa ngi tuuti sax.
Yàlla dimbali nga jëflanteeg ñoom ba lii fekk.
Lii fekk ma fa. Mais nag bi may dem dama yóbbu sama xam-xam.
Xam-xam.
Sama xam-xam nag si la ñuy sukkandikoo ba lii fekk ma ci.
Ba lii fekk la ci.
Waaw, mais doo ma fa nag wax dëgg Yàlla pour jàngi xam.
Pour jàngi xam-xam.
Dem naa fa nag, am na xam-xam yu bëri ma fa yokkoon, wax dëgg Yàlla. Yokku naa si sama xam-xam lañ jële woon. Mais man jàngi xam parce que ay nit ñu ma jële woon fii. Ñoo ma daggal billet, ñoo ma logel, ñoo ma jële yëpp. Ma ba demee ba jëflanteeg ñoom, bi ma jëflanteeg ñoom ba pare. Man it ma xam ne sa fi dëkk bi neex naa liggéey. Ma toog fa jaar fi ñu war a jaar ba seen état nangul ma. Ma jaar fa toog fa, bi sama ñibbi si jotee tamit ma ñibbi si waat si kàttanu Yàlla.
Ah, loolu de ku wóolu sa bopp la. Dem ba am fa diplôme boo xamee ni ña nekk ca dëkk ba ñoo koy am. Mu jëm ci li wàllu li ngay liggéey. Waaye loolu dama naan ndamu sax Sénégal la.
Télé bi ci des.
Wax dëgg Yàlla, loolu ndamu Sénégal la, ndax lii yombul te itam ñi ko am bëriwul. Ah, kon lii day firndeel li nga xamee ni tey moom la ko sunu borom may, moom la ko sunu borom jagleel. Macha Allah, muy sunu ndam ñu ñëpp a ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ñu gisaat beneen diplôme boo xamee ni itam wuute nag bi nga xamee ni moom lañ fi wane léegi. Ñu bëggoon xam sëñ bi, bii moom fan la?
Ndax ñaar yëpp Gabon la.
Ah, bii it Gabon la. Drapeau bi ba tey moo nekk nii.
Waaw, yëpp Gabon la.
Ah, ci yëpp ci même liñ la ko li tax lii am.
Waaw,
moom. Waaw, macha Allah. Ani ku dajale diplôme yii nii, xam nga ni loolu yombul. Wax dëgg Yàlla, muy sunu fierté, mu nekk sunu ndam, waaye mu nekk loo xamee ni jox nañu ko muy lu wér loo xamee ni dootul jar sax explication. Kon tey bu ñu neexoon du ñu saraa sax, bu ñu neexoon tey du ñu saraa. Macha Allah, di ko ñaanal yal na Yàlla gën a taxaw, Yàlla gën a barkeel ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey daal sunu waxtaan wi doon na waxtaan woo xamee ni wu am solo la, doon na waxtaan woo xamee ni njëriñ, waaye waxtaan woo xamee ni jàngale itam da cee am. Wax dëgg Yàlla, ñu koy sant nag ci invitation bi nga xam ne nangul nañu ko, ñu ñëw fii Njaareem Limaamu Laay, comme ni ñu ko waxee, Beydi ba mairie Beydi bi ak këram ñoom ñoo jàkkaarloo. Ku ko bëgg a jot da nga koy woo ci numéro yooyu di daw ci baar bi nekk ci suuf. Incha Allah, boo ko defee rek di nga ko jot, di nga ñëw, di nga yegsi, sa aajo dina faju incha Allahu rabbi. Te lépp mu teg ko ci Alxuraan, lépp mu teg ko ci waxi mag ñi, lépp mu teg ko ci hadis sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, waaye balaa ñuy tàqalikoog yéen dañ koy bàyyi moom mu daal di tàggatoo, def tàggatoo bu dul tàggatoo, ndax moom xam naa duñ fi gëj, ndax moom liñ gis tey am na yeneen yu nekk ci suuf, il faut ñu yëngal ko ci pour nit ñi gën ko bàyyi xel incha Allah. Bismillah sëñ bi.
Waaw, baax na, maa ngi leen di sant bu baax. Di leen gërëm, di ñaan Yàlla képp ku déglu suñu wax ji rek te mu doy la, incha Allah rabbi soo ñëwee dinañ jëflante. Képp koo xam ne nag aajoom nag dafa faju fii, Yàlla bu suñu borom def si xolam ba mu ñuy fekk si fii bu soobee Yàlla. Bëgg nañ daal képp ku fi ñëw, suñu borom tabaaraka wa taala faj say aajo. Li taxoon nga bàyyi sa kër, bàyyi sa njaboot, wala nga nekk bitim réew, yónnee si ñun, ba agsi si ñun, bu neexee Yàlla boo ñëwee si ñun rek suñu borom faj ko. Képp ku aajoom faj nar ta faju daal, Yàlla bu ko gis ci barke Alxuraan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Sëñ, bëggoon nañu xam tam ba xam yow Dakar rek nga nekk wala dafa am beneen gox.
Waaw, maa ngi Dakar. Naa nekk Touba tamit léeg-léeg lu ci ëpp. Waaye incha Allah rabbi képp ku ma jokkool téléphone rek, soobee Yàlla foo mënta nekk, moom boo agsee si kër gi nekk ci Dakar rek, même bu ma fi nekkul sax say garab bi si jot bu soobee Yàlla.
Macha Allah, mu ngi noonu. Kon daal Dakar daal nga gën a basé wu. Macha Allah. Kon ñoo ko déggandoo seen émission bi ñuy wax Lasrar. Ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon ak ci beneen émission. Di sant nag wax dëgg Yàlla sunu techniciens yi muy Serigne Fallou Cissé ak Serigne Richard. Macha Allah, Mendy. Waaw, moom Fallou laa koy bàyyeel. Équipe bi yëpp nag, macha Allah, di sant ñi nga xamante ne ñoo ñu habillé, Di ki nga xam moom mooy Uray Sow, di ko gërëm bu baax a baax a baax, mu ngi jàpp ci combat bi bu baax. Noonu lañ koy defee ak Omar Diop, macha Allah. Di leen jox dig daje beneen yoon ak ci beneen émission, incha Allahu rabbi.